Bismillahi may bàkk samsu zaati feeñ na si ñun, xaw nañ dee si xaalu jas bu xayri moo di Xaw nañ dee ci xaalu jas bu xayri moo di
Barahama. Barahama.
كبير كبير. أبى القلب إلا أن يكون ملاما حبيب النبي محيما حبيب الذي شعره امتداد ولاجل في النبي محيما محمد مفتاح سيدي مقدما. أبى القلب إلا أن يكون متيما عن النبي محيما. كل الأنبياء مناه به زينة رسول من المولى وقال رسولا دائما أبى القلب إلا أن يكون متيما رسول الإله العالمين تعالى به منادى يا رسول تعالى رسول الإله العالمين تعالى قديم منادى يا رسول تعالى قديم تعالى يا رسول تعالى رقيبا إلى إلهي تعالى على لا يخاف سعادة في كل عين على.
Xadijatu doom Mamadul Misri mooy yaayam, waaw, magu Misri bu jigéen mooy yaayam. Bi Cheikh OTBS question yi njëkk a tontu, yaayam moo ko laaj Cheikh. Boo demee ci téere bi naar bi def mu ngi fa. Ci waa Matam laana la yaayam, waa Matam laana la. Ñoom ñëpp ci ñëw nekk Boubacar ci la bokk, moom it ci waa dëkk bi la. Macha Allah, alhamdulilah. Kon surtout Mamadul Misri, xafiidu Mamadul Misri adara maana moo teewoon ñun ci jotaay bu tedd bi. Incha Allah ñëwoon nee na pour ziyaare ñu. Macha Allah, danañ déglu ci moom ay kàddu wasiya, ay wasaaya, dégg nga, min al xadara, incha Allah. Bismillah.
أفصح، نحن لا نسمع دارجي جيدا، بل نسمع اللغة الفصحى.
نعم. إن شاء الله.
نترجم في الكلمات إلى
والله إن شاء الله تعالى. السلام عليكم ورحمة الله.
Nee na mu ngi leen di nuyu di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullah.
التقينا في هذا اليوم.
Mu ne dajee nañ ci bés bii nga xam ne mooy fi nekk ni tey.
فهنيئا لكم بزمان.
Mu ne mu ngi leen ñu dalal ci jamono ji ñu nekk.
مولد الرسول صلى الله عليه وسلم.
Te moom mooy juddu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
والمكان التواجد في بوبكر.
Mu ne mu ngi leen ñu dalal tamit ci place bi nga xam ne moom mooy Boubacar.
جمعتنا محبة رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Mu ne suñu jamaa moom mooy bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
وعهدنا أن ننظمه في هذا اليوم.
Suñu kóllëre mooy ñu organiser ko ci bés bi nga xam ne moom mooy fu ñu toll nii tey, muy 20 avril bi.
نحتفل بمولد الرسول في الشهر العجمي.
Dañuy feetal juddu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci weeru ajab, te moom mooy avril.
اقتداء بسيدي الشيخ إبراهيم نياس.
Ñu roy ci ki nga xam ne mooy suñu sëriñ Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu.
حيث كان يخلد هذا اليوم في دكار.
Ndax Baye dafa doon roy di seetal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci bés bi nga xam ne moom mooy tey ci fee ci Dakar.
ويخلد مولده بالتاريخ القمري في مدينة.
Mu koy màggal ci weer bi nga xam ne moom mooy weeru olof, weeru jullit ñi, ci fee ci Medina Baye.
ونخلد نحن الاسم.
Ñun nag dañuy roy li nga xam ne moom mooy tur bi, mooy ngénte li.
انطلاقا من قوله لسيدي محمد المشري عنا في الاسم.
Ñu jëlee ko Waaw, ñu jëlee ko ci waxi Misri bi nga xam ne moom la ko Baye waxoon, moom la Baye waxoon Misri ne ko wuutuñu ci tur bi.
والله لا يقطع مددكم.
Te Yàlla du mos a dagg seen mëdët.
إذا هذا التزاور
Mu ne moo tax nag ziyaara bi nga xam ne moo am.
وهذا الاجتماع اليوم
Ak daje bi nga xam ne moom leen dajee tey.
مع تشيرنا الشيخ مبو في بوبكر.
Ak toogaay bi nga xam ne moom leen jotaay ak Cheikh Ousmane Mbow ci Boubacar.
هي خطوات.
Mu ne lii ay plan la yoo xam ne ay jéego la yoo xam ne.
عهدنا
Baaxoo den di ko def.
أن تكون سيرا.
Mu nekk loo xamante ne dox la jëm ci.
في الله تبارك وتعالى.
Jëm ci Yàlla nga xam ne moom mooy borom bi subhaanahu wa taala.
فمرحبا بكم في بوبكر.
Kon ñu ngi la ñuy dalal ci biir Boubacar.
وكما عهدنا أن نتبادل الزيارات والأفراح.
Mu ne comme ni nga xam ne moom leen baaxoo di def di weccente ay ziyaara ak ay li nga xam ne moom mooy mbaax.
ونتبادل الدعاء في المسجد.
Ak tamit ni ñu baaxoo di joxante ay ñaan ci jàkka ji.
وفي دار الشيخ.
Ak ci kër gi nga xam ne mooy kër Cheikh.
جئناكم اليوم.
Ñëw nañ fii tey nag.
في محل إقامتكم في بوبكر.
Waaw, suñu place bi nga xam ne mooy suñu daluwaay ñun waa Seydi Obat ci Boubacar.
فهنيئا لكم بهذا التواجد هنا.
Kon ñu ngi leen di dalal ci seen nekk gi ngeen nekk fii ak fekk gi leen fekk fii ci Boubacar.
أقدام غير ضائعة.
Ñu ngi lay ñaanal Yàlla mu nekk ay tànk yoo xam ne nekkul tànk yi mbóosóor waaye na nekk tànk yu jëriñ incha Allah.
نتبادل الزيارة والدعاء. والسلام عليكم ورحمة الله.
Ñu ngi jokkalante yéen ay ziyaara ak li nga xam ne moom mooy ay mbaax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.
Macha Allah. Bismillah, defal ñaan. Bismillah. Amiin. Bismillah. Amiin yaa rabbi. Amiin. Amiin yaa rabbi. Amiin, amiin, amiin.
مرحبا، شرفتمونا في
Daf papaam génne àddina, taalibe Cheikh bu dëggu la woon, moom moo ko doonu ci loolu. Waaw, fa la ñu wàccoon bi ñu ñëw barkelu Seydi Moustapha Diop. Waaw, bokk ci jamaa Conna Alika di suñu njaatige foofu. Ñu bokk ci lu ñu bokk lu bari nag. Yaayam nekk waaju jigéen bu baax, bu man gan, ndax Cheikh ku muy dem sa kër, waaw, da ngay nekk nit ku man gan. Seen kër, kër Cheikh la, dañ ko fa tabaxal appartement boo xam ne dañ koy tëj toujours, Cheikh rek fay dugg, te ñoom ñi ñoo ko def. Kon su ko defee Seydi Moustapha, ñu ñeen la ci mbooloo mi bàyyee ko Sénégal ñëw. Ñëpp ñoo waroon a ñëw, waaye Yàlla nattoo nañu du ñëpp mën a ñëw. Ñii am nañ ngànt liggéey, ñii am nañ ngànt feebar, ñii am nañ ngànt moyen, waaye laa kulli haal ñii ñëw wuutu nañ ñëpp. Kon su ko defee balaa ñu continuer jotaay bi, comme dafa bëgg a dem, ñu ne nañ ko jox kàddu rek mu nuyaante yéen, bu amee ay ndénkaane yu mu joxe mu jox ñu ko. Su ko defee ñu continuer jotaay bi. Ñu ngi lay wax tatagal, fii sa kër la, fii sa jotaay la, say mbokki taalibe rek ñoo fi nekk, ñu ngi kontaan. Bismillah, bismillah.
في هذه الأرض أو في هذه البقعة المباركة. Ndax Cheikh Ousmane Mbow, ñun ñëpp ñi nga xamante ne njabootu Cheikh lañ, dañ koy puukarewoo, ndax nekk na koo xam ne mën nañu wax ne Omar ibn Xattaab la ci jamaa Cheikh, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne allahumma a'izz islaama bi ahadi umarayn, Omar ibn Xattaab aw Omar ibn Hisham. Kon kii bu ñëwee dafa am luy mission, mooy lépp loo xamante ne luy lënt la ñu leeral ko. Tur bi ñu ne ko Zunnurayni. Kon leer moom ala ayati xal moom lañ koy askane, te njort nañ ne fépp fu mu jublu rek dafa war a leer. Kon su fekkee am na lu ñuy tatagal ci moom dañuy jéem, waaye nag li ñu ko war a defal lépp wax dëgg Yàlla amaana dañu koy sax gàttal bi wax, ndax suñu yéene ëpp na ci loolu, ndax ci liggéeyam di ziyaare nit, ndax tànku ñëru fii pour nemmeeku la, ndax nit bu fekkete ne sa mbokku taalibe yaa ngi jokkoo ak moom, bu ñëw jaar ci yow, bu ngeen dajee ci bag bi, su ngeen ñëwee jar nañu dégg suñu tànk la ñëw ziyaare si ko, ziyaare si njabootam, ñu xool nan la toogee. Ci loolu nag ñu ciy sàkku, waaye tamit ñaan, ndax ñun ñëpp wax dëgg Yàlla ay soppe Mawlana Cheikhul Khadim lañ. Donc ñu ngi si Ziyaare ci bés bi nga xamante ne mooy bés bi gën a màgg ci bés yi. Tey bàyyi bëri na lu mu jàngale ci bés bi. Ne avril du ñëw mukk lu dee gën a wàccee taw. Daaw bañ nekkee ko Thierno Ibrahima, gis nañ ne dafa taw ba mu métti. Tey day xëyee gis nañ ñu tawaat. Kon gis nañ ne loolu mooy day continuer, muy 20 avril bu nekk. Bàyyi ne dana taw. Te kon tey gis nañ taw bi noonu. Kon Cheikh Ousmane, ñu ngi lay ndokkeel, ñu ngi lay ziyaare, di ziyaare mbooloo mi yëpp, di sàkku si yéen ñaan. Wa zalika ala aziz. Asalaamaaleykum. Yow yaa ñuy ñaanal, yow yaa suñu sëriñ.
Bismillah, yow ko dangaa ñëw rek ziyaara la.
Jàng Fatiha.
Bismillah.
Amiin.
Fatiha ñu salaat Fatiha.
Bismillah.
Amiin yaa rabbi.
اللهم افتح يا رب يا رب. آمين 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 يا رب.
Barkaab Yàlla mooy ki ko yor Cheikhul.